Bi Modou Lo.
Di koy ñaanal moom tamit le 19 mai, Yàlla suñu borom may ko ndam.
Waaw, mais man sax balaa maa ñëw si Modou Lo, foofu laa ñëw, parce que ay sëriñu Diop doo ñëw nañ fi, nee na yéen moom jour si rek ba des, mais dañ leen di lijjantee.
Keroog ñani Diop de.
Ay sëriñam fii ñëw nañ fi keroog, waaw, ay Waaw.
ñëw toog fii di wax.
Sëñ Mor ak kii Dum Sall ñëw nañ fii, nee na yow Siteu bu Ngor yow.
Doomu Sall.
Nagu Seras nagu dëkk wala nañu koy waxee, waaw.
Xam nga man tàmmu ma man xam nga man kenn tàmmu ma Siteu bu Ngor am combat may génn di wax.
Siteu am na problème ak
Man tàmmu ma loolu.
Waaw.
Man nee naa leen à chaque fois dafa am si lu ma yare. Man wanewuma fugg wala tey jii benn mara ñaanal benn mbër rek. Combat bi jeex, caméra yi dal ko, mu mel ni moom kese mooy mel ni moom, déglu ma rek, mel ni moom kese mooy ñaanal mbër mi.
Mais dégg nga li ñu wax de.
Gars yi dañ bàyyi loolu surtout. Gis nga mbër dafa am ay rak yu dem si ay sëriñ di ñaan, am ay mag, am ay nijaay dem si ay sëriñ di ñaan. Ñooñu nag xëy na seen xalaat la wax, mais man li ma man sama kéemtulaay kàttan ak li samay ñooñ man ak samay am di jàmm ak samay kilifa man pour Siteu bu Ngor daan Jóob dëgg, incha Allahu rabbi dinañ ko def.
Di ko def. Est-ce que dina yow?
Si kàttanu Yàlla.
Diop doo déggagul muñal de.
Dama ne la.
Ah.
La suñu borom doon maye bu ko nanguwul ba léegi.
Waaw.
Te ni ñaan Yàlla Siteu bu Ngor daan Jóob dëgg du doole bu mu ko Sénégal yëpp nee na nag.
Wala yëgale si Siteu bi, si Siteu Modou Lo, après ñu def ko, parce que foofu tamit foo ñu waxtaanee ko, Siteu Modou Lo.
Waaw, baax na.
Siteu Modou Lo.
Ba léegi Siteu Modou Lo.
Waaw.
Siteu li ma indi woon contre Lac de Guiers. Man boog si li ma gis, man maa ngi woon stade. Taxaw si géew bi seetaan, ci wetu géew bi seetaan, mais Siteu li ma indi woon contre Lac de Guiers, bu ko indiwaatee dina bëreeg Modou Lo combat bu neex.
Taxaw andiwaatee wala bu yokkaatee, parce que li ma
Bu ko indee, bu ko yokkee yëpp, man xam nga laa bëgg mu yokk ko coffre bi.
Ah, coffre bi.
Waaw, na yokk coffre bi.
Contact.
Parce que contre moo Lac de Guiers da ngay gis Siteu li mu doon appaté. Parce que kuy dafa am kuy yoo xam ne aussi tamit da ko doon gaaw solo, da ko doon sànni si air bi. Mais combat bu nar a neex nag lay doon. Waaw, combat bi dina neex, dina metti te dina yàgg.
Te dina yàgg.
Waaw.
Coach Bara, Siteu Modou Lo.
Le meilleur gagne.
Waaw, jaadu na parce que coow li bari na lool. Mais Boucar, lamb mooy li ma la waxoon rek. Lamb du ak maas dabante la. Te Siteu fi mu toll nii mën naa bëre ku ne. Bu ñu waxee dëgg nii rek, teg ko ci cadre lamb ak sport. Non, jot na mu bëri, mën na bëre ku ne. Ku mu ci bëreel war naa bëre ak yow. Te ku ci bëre ak moom tamit te bàyyiwoo ci moom xel, lu la fa dal yaa ko teg sa bopp. Donte ni Modou Lo dalinkoor la moom. Daj dëpp la.
Dëgg la.
Modou moom daj dëpp la parce que li làmb laaj lay def. Modou bu sumee ko, ku xam nit xam ni Modou bu ñëwee mën na bañ a rëy. Mais day indi loo xam ne ñi muy bëreel duñ ko indi.
Dëgg la.
Dëgg du neex.
Dëgg la.
Ñi mujjee bëreel ñii, doole ju Modou yor, yoruñu ko.
Kon Siteu foofu mu yokk doole.
Non, xam nga kii nee na li mu indi woon contre Lac de Guiers, bu ko indee dinañ bëre lu neex.
Waaw.
Mais su ko yokkee moom a gënal.
Mu yokk ko moo gën a wóor.
Waaw, mu contact ba wow koŋ, parce que kii mi ngi wax waxu coffre. Contact lu bari, parce que Modou kuy bëre ak moom il faut nga contact lu pire.
Modou contact dafa mel ni avantage la.
Déggoo li ma la wax?
Contact Da ngay gis il est à l'aise.
Modou 24 heures sur 24 da koy contact. Boo xoolee yaram bi sax xam loolu.
Parce que même contre Ama Baldé bi.
Parce que xam nga bëre làmb bëre moo koy def. Te mënoo ne da ngay bëre te doo contact. Parce que tey contact yi ngay def moo lay waral nga dem ba maîtriser bëri dëgg dëgg dëgg, ñu daw ne la carfal fenn. Nit ki jëm si fenn rek nga xam fi mu jëm, nga teel koo gàttandu ji foofu balaa moo egsi. Léegi su fekkee sa yaram mandiwul contact, des fois ñu song la song boo xam ni dafa waroon a raté mu réussir. Xam nga luy indi loolu? Manqué contact, parce que doo am repère.
Doo am repère, dëgg la.
Nit ki li ngay def chaque jour nañ la ci fekk. Mbër nga del contact lu bare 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 bare. Surtout boo amee mbër, war nga mën a xool mbër mi li mu gën a mënee, nga gën a focus ci loolu, yow it liggéey ci.
Di ko def.
Yow it sa fort nga liggéey ci lu gën a duubul li nga xam ne moom nga doon yóbbul nit ñi, ndax boo ko eggee foofu mu mën a yomb ci yow nga dem. Parce que ni ngay xalaatee mbër mi, naa ko xool lii la mënee, naa ko fexe di tere su fa egsee ci man, noonu lay xoolee yow it fi nga xam ni foofu nga faible mu fay jéem a jaar. Kon yow it war nga mën di liggéey ci côté bi nga xam ne yow moom nga moom, nga fexe di ko fa liggéey ba bu fa ñëwee nga fatt ko fa, téye ko fa. Bu fay egsi ngay jeexal sa bëre. Parce que bul sonn, mbër moo fi gis mu am moroomu mbërëm. Gars yi des fois nga gis ko naan non, du ma seetaan mbër mi, waxuñu dëgg. Boo ko seetaanul, ñi nga nekkal dañ koy seetaan. Noo def ñu ne la ah saa waay lii la mënee de, mën na song wala mënul song, xeex la gën a mënee wala lii la gën a mënee. Loolu moom force dinañ la ko wax. Léegi nag liggéey bi moom lépp doo bàyyi dara. Boo jógee ci bolow nelaw, bolow bàyyi na la, bu ngoonee takkal sa sër dem nga contact. Contact ba bàyyi ba nga wóor na ne yow da ngaa bàyyi. Nga étiré wu dem ñibbi.
Dem ñibbi.
Boo demee récupérer, lekk ba suur, nelaw. Loo ci mën a dégg nag, Siteu ak Modou Lo dina doon combat bu neex.
Dina doon combat bu neex.
Waaw, bu Sénégal yëpp boo moytul dinañ gisaat bëri, parce que xam nga day am làmb yoo xam ne des fois day delloo siwaat làmb.
Tey delloo soit làmb, dëgg la.
Waaw, boo xoolee Modou Lo bi mu ñëwee contre Ama Baldé, nañ waxante dëgg, ci la làmb ji Ubbeeku waat.
Ubbeeku.
Ubbeekuwaat.
Mu ñëw contre Boy Niang mu tijjeeku, nga gis Tapha Tine Eumeu Sène ñëw. Lamb bi gën a neex.
Waaw, mu gën a neex.
Ba ci lamb ji ni muy tëjee ci koor gi, lamb bu ñëw rek da ngay jàpp ni moo dàq bi jaaroon.
Dëgg la. Waaw, da nga jàpp ne moo gën a neex, dëgg la.
Kon lamb am na lu koy tijji, li koy tijji nag ci xale yi la nekk, surtout classe Siteu gi.
Liggéey rek.
Ñoom làmb dañ koo moom, parce que tey fi mu toll nii booy xool Modou Lo fi mu toll nii mi ngi ci ñu ngi ci ay dernier virage am boo moytuwul.
Waaw.
Donte ni du mag boobu mag, mais boo ko xoolee xam ni Modou mi ngi ci ay dernier virage am.
Mu ngi ci dernier virage.
Bu gaa yi gëmmee tuuti mu bàyyi ji bëre. Kon léegi ñii ñoo war a wane seen bopp ci loolu, mooy jéem wane sa bopp ci lan mooy Siteu mu ñëw ne Modou bi mu tollee fii def nii diw ak diw ak diw, bi ma ñëwee nii laa ko def, mooy comme ni Balla Gaye defoon contre Yékini, jaayante ko.
Entraînement moo ko yóbbu de.
Jaayante ko.
Waaw, ñëw Yékini daan ñëpp, nga ñëw fexe ba daan ko.
Ñëw fexe ba daan ko.
Waaw, loolu yokkute la ci làmb quoi.
Waaw.
Waaw, kon ñi ngi ñaanal yàlla Sénégal yàmb yàlla yónni si làmb jooju ak jàmm. Ñëpp fekke ko tamit te tal ko quoi, parce que vraiment làmb ju nar a neex la quoi. Même làmb yi fi taxaw nii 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 yëpp nii. Waaw, làmb yooyu yëpp bu ci arbitre soufflé di nga gis lu neex.
Sëñ Seexuna, Siteu bu Ngor Diop de mbëru sëñ àlla bi, coow li bëri na de te dara xewagul si ñaari mbër yi.
Waaw, nanu góorgóorlu rek ñoom ñaar, ndaxte daanaka buntu ndam day feeñee ci Siteu moom. Waaye am na ci yoo xam ne doo sañ di wax lépp, ndax gis lépp wax lépp, gis lépp wax lépp yàlla rek moo ko sañ.
Ah, waa kër Diop de keroog fii lañ toog moom.
Mu am ni coo xam ne doo ko mën a wax. Waaye nag kii ñu wax Siteu moom, am naa ci moom, rafet naa ci moom njort.
Kon na gën a góorgóorlu daal.
Waaw.
Coach bu loo xam nga Siteu bu Ngor ak Diop de?
Waaw, doon na préparé moo combat bi passé.
Waaw, parce que sax fal moo ko Reug Reug ñoo daan ànd.
Waaw, fala préparé. Waaw, booy bu am jom la nag, booy bu nangoo liggéey la tamit.
Waaw, fa la waaja par rapport ak taayam ni mu tolloo, ñii naan kii du mën a nekk mbër, dafa ndaw, mais dafa mel ni gis na ne yaram bi mu ngi màgg.
Waaw. Waaw, mi ngi màgg kay, nag gën a góorgóorlu rek. Nga mbër boo amee mbooloo da ngay gën a fonk say entraînement. Da ngay gën a fonk say entraînement. Làmb amul ndaw, amul ngand. Gën a liggéey, gën a am fit, gën a mën a bëre. Mbër da ngay mën a bëre ba pare entraînement doolee ko si leneen, doolee ko si.
Door a door ay
Mais bëre
Mais mënoo bëre ba pare nga waaw nangoo entraîné.
mystique door a ñëw. Nangu entraînement. Yaakaar si mystique, yaakaar mystique rek mënut a ne de.
Mënul nekk, doo am dara, doo am dara boo nga nangoo entraîné.
mais bëre de.
Sëñ Alla,
Waaw, comme li ma la wax rek.
kon noppi ngeen nii daal. Am na affaire bu nekkoon sama suba sax de.
Waaw. Non, pareegul de, ñun làmb ji des na, pareegul, ñu ngi si
Ah.
Làmb ji des na.
ba léegi.
Ah, le 19 la de, le 19
Man le 19 moom,
Mais la de.
mai Fallou Ndiaye moo woote.
parce que maa ngi si man xam nga man des fois man sama li yu bari guddi laay am temps. Damay teg ne des fois téléphone bi di seetaan ay interview, di toog di bind, mënta yàq bi soo bind.
Waaw. Di xool gaay.
Mais àdduna bi yëpp, xaaj bi yëpp dañoo ne Diop 2 moo ëpp doole, Diop 2 moo dàq bëre, Diop 2 moo mën.
Moo mën, moo ëpp doole, loolu la ñuy wax, waaye yëmbal sax loolu lañ gëm.
Léegi nag ñi ko wax ñëpp nan toog seetaan ba le 19 mai ba 20 heures jot et demi ñu xool incha allahu rabbi.
Waaw.
Siteu mi ngi ànd ak ñi mu war a àndal, mi ngi ànd ak ay mbokkam ak ay xaritam, di ànd ak ay àndi jàmm. Man boo gisee tax ma mën a def ak moom, man fi ma teg Siteu buy wax ak yow sax mën nañoo toog ni man ak moom di wax plus de 5 minutes, kenn du sigi jàkkaaroo man ak moom fixé sa morom, parce que dañoo rusante.
Ok.
Cër bi ma jox, respect bi ma jox. Boo amee combat yëkkati téléphone am woo ma ne ma ah combat diw lan may doxal nangam ak nangam. Xam nga kon dañ koy ñaanal suñu borom mu nekk si entraînement yi, gëm li mu gëm te wóolu yàlla te doyloo ko. Di woo nag si ñi si doon jàpp, ñu jàpp si bu baax a baax. Parce que moom bu amee combat nekkul ne man kese maa koy ñaanal, man dama am ay kilifa yu nga xamante ni dama leen di tarbiyu, di leen nuyu bu baax a baax, di leen wax ne leen Siteu bu Ngor am na combat, lu ngeen si gën a mën a jàpp na ngeen jàpp si. Man nag moom xam naa combat bi moom open press ba su suba gee incha allahu rabbi laay voyage, damay génn. Waaw, mais lépp lu ma mën a def daal bala ma koy def, balaa combat bee ñëw dinaa ko def.
Waaw.
Combat Siteu bu Ngor ak Diop 2 open press ba suba ga ma génn combat bi, xam naa moom Lutte TV laa koy seetaane.
Incha allah.
Aussi tamit di wax tamit benn message. Mois de mai ak juin équipe bu nawetaan yi bëgg a samp lu nan waaj. Mois boobu laay samp équipe yi, mai ak juin.
Mai ak juin.
Waaw.
Coach Bara, Siteu bu Ngor Diop 2.
Waaw, Siteu bu Ngor Diop de combat espoir bu neex la. Ñu siy jaajëfal Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Gars yi ñu ngi koy wax Fallou Ndiaye numéro un, le numéro un. Mais gars yi juumuñ, parce que boo xoolee Fallou ci espoir yi la nekk, mais heure bu tegee benn plateau bu mu teg da ngay gis mu doon plateau bu riche. Waaw.
Am naa nag benn kilifa. Allo sëñ Ahmed.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa ngi en direct sur Lutte TV, maa ngi lay ziare.
Dolli ziar wér a wér a wér a wér a wér.
Noo def, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñoo ngi am jàmm ju baax, alhamdulilah, macha allah.
Maa maa ngi fi ak sëñ Alla borom Bambey, sëñ Seexuna, coach Bolo ak coach Bara bu école de lutte Boy Sey.
Waaw, maa ngi leen di ziare bu baax a baax. Alhamdulilah, wax nga dëgg, wax nga dëgg kay. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax.
Ñoo la koy delloo bu wër waay.
Di nuyu waa plateau bi yëpp. Boobu léegi ñoo ngi topp waxtaan bi.
Dëgg la.
Waaw, lépp jaar na yoon, macha allah. Di wax kii ni ñu koy waxee, sëñ Alla la foog naa.
Sëñ Alla, waaw.
Waaw, ne ko maa ngi koy ziare bu baax, xam-xam bi wér na, nangul nañ ko bu baax.
Macha allah.
Ñu koy delloo siyaar bu baax a baax.
Waaw, léegi nag na sóoraale nag, am na combat nag.
Ah, daal baadu.
Waaw.
Ah.
Waaw, ne ko daal Diop doo daal.
Aha.
Combat boobu nekkul combat boo xam ne nii combat bu mu war a ñàkk la.
Ndeysaan.
Waaw, dina nekk combat boo xam ne tamit combat bu neex lay ne.
Ah, kon de loolu la combat moom laa tudd, kon moom laa tuddee le combat des marabouts kon.
Voilà, mu ngi noonu. Waaw, noonu lay demee, di jaajëfal bu baax. Di sant tamit sëriñ bi nekkee nii à côté.
Sëñ Seexuna.
Sëñ Seexuna. Waaw, maa ngi koy jaare bu baax, di ñaanal Yàlla, Yàlla wéral leen.
Amiin.
Dëgëral leen.
Amiin.
Sàmm leen itam.
Amiin.
Wéral xam-xam bi. Yokk lijaaba bi.
Amiin.
Di jaay Maulana.
Amiin.
Àddina moom nii la rek. Kii day nekk fii, kii nekk fële.
Ki nekk fële, dëgg la.
Waaye du tee tamit ku nekk nangul sa morom la mu am. Ak lam xam.
Ak la ko Yàlla dénk.
Ak la ko Yàlla dénk.
Dëgg la.
Bu làmb ji jeexee tamit jeex na. Bu ñu dajewaat ci leneen àndaat.
Incha Allah.
Sport dafa war a boole waaye warta xaajale.
Dëgg la.
Soi-disant muy mbër mi wala mu nekk mara bi. Waaw, buñ dajee daal nañ ko def ci fair play rek. Après que le maire gagne, après ñu jàll ci leneen.
Incha Allah, jërëjëf.
Waaye daal combat bi daal, wax dëgg Yàlla, xamal ko ne daal.
Du yomb daal.
Am na, waaw, di noonu mënut a yomb, mënut a yomb. Combat bu neex lay doon, incha Allah rabbi.
Incha Allah, jërëjëf.
Waaw, xam naa nag caméra bu xaw a yéex rek doo gis jël ba ne lu taxaw bu soobee suñu borom.
Ah.
Waaw, benn kii lay nekk rek ñu pare ca jàllaat ci leneen, xaar leneen.
Jërëjëf.
Leen di ziare bu baax, di ñaan tamit émission bi Yàlla na yegg foo xam ne foo ko seen njort la si barke yent bi.
Amiin.
Yow it Yàlla sàmm la, wéral la ci barke Alxuraan.
Amiin, amiin.
Ñu ngi ziare ñëpp. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf sëñ Cheikhouna. Dégg nga kii li mu wax de.
Waaw.
Ah.
Waaw, Mohamed.
Daa mel ni, waaw, sëñ Mohamed. Daa mel ni daal fee daal la faragum daal, mu ngi si Diop de daal.
Yow dama ne la.
Waaw.
Man li ma la waxoon nee naa la.
Kii tiital na sëñ àll sax.
Dama ne la.
Kii de tiital na sëñ àll sax.
Dama ne Siteu bu Ngor, est-ce que xam nga ne ñi mas a bëri ñëpp ñëpp dañ naan ñii ko man, ñii ko fa doole.
Waaw, bëri na si nag.
Mook Caatu Rebeuss mii.
Waaw.
Mook Bébé Bis mi. Bi ni combat ñëpp dañ ne booy war na jël kii.
War na jël
kii da koy dóor ba mu dee. Barke alxuraan, ci biir kër gi laa taxawal, ñi ma taxaw mooy leen Bébé Bis mi leen rek la am si combat bi, xeex. Mais mën na fexe ba du daanu. Man mënuma sama mbër, man dafa am cofeel gu ma am si moom, am cofeel gu ma am si man. Man mënuma muy waaj combat yenn communication wala yenn waxee mag ñu ko wax.
Dana si wax.
Parce que nee nañ dem làmb ja di bàkku nag, bu jógee làmb ja di bàkku.
Jóge fa di bàkku.
Gars yi nag instant bi ñoom ñu ngi zibile ñoom lii moom, parce que maa ngi micro bi sax ak daw. Gars yi moom instant bi ñoom daa mel ni gars yi damaa commencé.
Waaw, gars yi est-ce que duñ njëkkee ci yow, est-ce que gars yi duñ njëkkee ci yow sax?
Yaa ngi dégg, non, man moom man maa raw li mbëri di sangoo, wax naa la ko sànq.
Waaw, yaa ngi koy wax sànq de.
Guddi gi damay sangoo set ba damay su dan may jéppi sax. Bu ma duggee di sangoo yenn bagage nit di ñëw di ma seet.
Ndeysaan.
Parce que ñun milieu bi ñu nekk moo garaaw.
Dëgg la.
Ñun milieu bi ñu nekk, ñun mbëri ñun.
Yéen a gën a garaaw.
Ñun milieu bi ñu nekk boo ko dafa garaaw, parce que gars yi am na ñu ko xamante ni man nag Yàlla rek moo tax may waat, barke alxuraan, mosuma toog di gëstu nit wala may jéem a def si nit dara. Mais dama ne la Siteu bu Ngor ñu ko mas a boole ñëpp si àdduna, ñëpp nee nañ ñoo ko man. Muy Bébé Bis mi, muy Caatu Rebeuss, muy ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Xam nga kon nag ay ñoom sëñ Mor ak sama waay yi, xam nga, ak ñoom doomu Saalum. Dañ commencé sibile ba le 19, ñun nag le 19 ñun ñu sibile si guddi, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Si kàttanu Yàlla.
Yaakaar naa ne am na solo, kontaan naa ci yéen. Sëñ Cheikhouna, di la wax li ngay tàggatoo rek.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy sant nañ la bu baax yow bu di sant sëñ àll ak jawriñ ji ak sunu waa ji ñu dendal moom it bu baax ki, di leen siyaare, di leen baalu àq ci kàddu yi lu fi génn te mu doon loo xam ne xëy na mën na doon lu xaw a ñagas wala xëy du mel ñu koy jégg lu baax.